Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Macron mu langaamu ci ndoddal Macky Sall, jël boppam teg ci bu Macky Sall, boole kook di lewatal kanam gi ne doom juy gelu ndeyam. Photo boobee moo nekk ci xët mu njëkk Soleil national. Nganook 3 fan gi njiitu réew France Emmanuel Macron amal ci Sénégal, journal bi xëy na di ko bilan. Mu di lu jëm ci ndaje mi ñu doon def ci wàllu njàng meek njàngale mi ba ci yeneen i ponk. Ngan gi ci gàttali ci Soleil national gis moo di jar na ko. Teeru bu rëy ba ñu ko teeru moom Macron ca Ndar, déggoo di accord yi mu signé diggam ak Sénégal, lépp mi ngi ci Soleil national. Ngir xeex géej géej ni muy taañaañale wutali dëkk waaye ca diwaanu Ndar, mu di érosion côtière, Emmanuel Macron digg na ne dina ci jàppale Sénégal 10 milliards. Le Quotidien mel ne ko naan ko wàññil milliards yi. Li Macron diggee matul 10 milliards, 8 milliards moom la diggee. Banque mondiale daal moo ne moom dina jëf 17 milliards boole cee kit ngir xeex gi ñuy xeex wàllu érosion côtière. Boo boolee xaalis bi ñu ci bëgg a def yépp, Le Quotidien nañu toll na ci 20 milliards ak 5. Enquête dina kay moom xëy yokku milliards ya, 30 milliards la gis ne moom la ñu bëgg a dugal ci lu téye géej gi nangu dëkk waaye ca diwaanu Ndar. Ñenn ci askan wi nga xam ne ndox mi dafa nangu seeni kër, Banque mondiale joxe na 20 milliards ngir ñu tànn 10,000 ci ñoom wutal leen feneen fu ñu dëkk. Journal Enquête boole ko ak kàddu yi Emmanuel Macron yëkkati ci Guet Ndar, mu di ñëw naa fi, gis naa li fi am ak tiitaange gi mu jur ak san wi ak miireeg ni muy daanoo ko li yàqu ci koom gi. Sud Quotidien nañu président bu France di Emmanuel Macron ak njiitu réewum Sénégal di Macky Sall engagé wu nañu ngir xeex érosion côtière bi di géej gi nangu kër yi, waaye lu rataxal relation di diggante Sénégal ak Mauritanie. Ci woowele wàll sax, yéenekaay bi yegge nañu kàddu président Macky Sall muy xamle ne alxames ji di ñëw dana dem ca Gànnaar di ci Mauritanie gisee ak président Ould Abdel Aziz. Nee na it moom Macky Sall du mës a jug ci wetu askanu Guet Ndar, du mës a jug ci wetu mool yi. Vox Populi nañu coowalee bari rek, waaye Emmanuel Macron nganoog 3 fan gi mu def ci réewum Sénégal pertement amu fi. Ne li mu fi diggee ak li mu fi bàyyi yépp boo ko boolee weesul 40 milliards ak 7. Ci jamono jooj entreprise France yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Sénégal ñoo ngi fii jëlee ci réew mi 300 milliards. Borom République en marche di Emmanuel Macron, L'Observateur nee nañu ma ngay doxal Ndar, Saint-Louis en marche. Walfadjri nañu waaye ci nganam googee moom Emmanuel Macron, attaché de presse bii di Sibeth Ndiaye def na fi lu kenn deful, def na fi lu ne weng, def na fi lu koy topp ba ci ay sëtëki sëtaatam. Ne ci dîner de gala buñ doon amal ca palais de la République, ñëpp sañse ñëw toog, ku ne sol sa lu baax. Moom soxna si Sibeth Ndiaye bi mu ne tëll gaañi dañoo jaaxle, wuute wuute woon ak SDF bu jox ci seen biir ndax col ko gu bonte incorrect gu mu sol. Yéenekaay bi nañu jàpp leen ab jiin bu xonq la sol teg ci piliweer ak i caraxam. Ba mu yugsee gaay yi dañ ko doon ŋóobe ak di ko wokkante, am sax ñoo xam ne dañoo dem ba jéppi ko ndax jàpp ne Sibeth Ndiaye ñàkk respecté Sénégal gi mu cosaanoo moo tax mu sol lu bonam loolee ci dîner de gala ba. Journal Source A ne ñu nga nag Emmanuel Macron gi tuuti ko noon gàcce dal ñu ci ca Ndar, ndax avion ba yóbboon Macron di Falcon 100 moom mbëkkanteeg avion bu président Macky Sall bii di Pointe Sarène ca aérodrome bu Ndar. Am na tuuti loo xamante ne ji ci laafu avion bu président Macky Sall bi yàq na ca. Waa Agence des aéroports du Sénégal, Source A ne ñu copilote bu France bi la ñu ne moo indi coow li, waaye Source A gëmul loolee. Leneen la gis ne moo indi li tax ñaari avion yi ruusuwante ba tax ñu gaare avion bu Macron foofe doon xaar mécanicien yi ak enquêteurs yi. Macron ba muy dem ca Ndar avion am la jël, waaye bu muy ñëw avion président Macky Sall moo ko indi. Source A ne ñu lii da doon yàgg rek, waaye gàcce gu ni mel xamoon nañ ne dina mës a am ci réew mi, ndax dañoo jëli bojo bojo dénk leen aviation bu Sénégal bi te xamuñu ci lu bari. Li Abdoulaye Wade defoon ñu koy ŋawte ŋawtee, jël ay ñoom Farba Senghor ak ñoom Habib Sy ak ñoom Karim Wade di leen jox wàllu transport aérien, Macky Sall daanaka loolee la def. Ne Maïmouna Ndoye Seck mi mu def ministre transport aérien xamul tous ci mbir mi. Maïmouna Ndoye Seck ab polytechnicien la. Abdoulaye Ndiaye mi conseil technique numéro 2 ab agent commercial la woon ca Saudia Airlines. Abdoulaye Mbodj, directeur général aéroport Blaise Diagne, ingénieur BTP la, bâtiment la xam. Pape Mayel Diop, njiital ADS, société Forza la ñu ko jëlee, usine bu doon defar farine ak sunguf ngir ay liir. Luc Sarr mi PCA bu agence aéroport du Sénégal, yéenekaay bi nañu professeur la woon ca école Jean de La Fontaine. Secrétaire général ba di Mamadou Amad Diouf ab informaticien système gaynde la, douane la xam. Source a nañu boo boolee ñi ñëpp dénk leen aviation bi, waxuma la avion yuy fóonante waaye yuy mbëkkante ci la ñu jëm. Wàllu aviation duy caaxaan, politique lalu ko, boo ci dugalee politique coow lay jur. Coow a ngi ne cobbay ca Ndar ci diggante Mansour Faye ak Awa Ndiaye. Bi leen Direct Info, maire bu Ndar, ministre hydraulique Mansour Faye moo doon janoo démb ak taskatu xabaar yi ngir doon leeral lenn ciy ponk. Nee na bi ñuy waajal ñëwug Macron dañoo daje woon teg suñuy plan. La ñu waxoon moo di ñii di député yeeg adjoint maire yeeg adjoint président conseil départemental yi ca place Faidherbe ba la ñuy toog. Ministre yeeg gouverneur yeeg président des conseil départemental yi ñooy dem aéroport teeru ji kii di Macron. Mansour Faye ne soxnaas boppam sax ba mu dikkee dañu ko téye ci buntu aéroport ba ndax warutoon a dugg. Bi ñuy réunion di seet nu ñuy waajalee Macron ak nu ñu koy dalalee, Awa Ndiaye mi gàddu Ñoom fu ne mu nekk fay wax, ma nga woon ci Amérique, nekk ci mbiri boppam. Ndaw la ñu yónnee mu ne ci foofee fa la ñu tànne Ahmed Fall Braya, def ko président comité d'accueil bi. Ci foofee la sàkko Cheikh Bamba Dièye mu ñëw ci teeru bi. Mansour Faye nde Awa Ndiaye dafa soxar, dafa na féq tey du waxkatu dëgg dëgg dëgg. Coow li am ci diggante Sénégal ak Mauritanie ci tukkee ci napp gi warees na ko lijjanti. Juróom-ñetti mool yi Guet Ndar yi garde côte Mauritanie yi téye woon ca mujj leen a bàyyi, ñoom ñëpp ñu ngi ci L'Observateur. Ñook Fallou Fa Sall mi ñu fetaloon mu faatu ñoo bokkoon genn gaal gi. Ginnaaw ba ñu leen libéré, xëy nañu di nit ci li waa L'Observateur li ñu dund ak li ñu daj ci loxoy garde côte yu Mauritanie yi. Ousseynou Seck mi ne woon capitaine bi ni bi ñu rayee Fallou bu nuppi dañ ñoo jàpp jëli bu mu yeew ñu bañ a ngodd ñu mel ne jaam ci seen kanam. Keneen di Vieux Dame Faye ne bi ma yëkkatee néew Fallou di leen ko wan, ñoom garde côte yi lañ ma ca tegal mooy keneen ku deewati la rek. Ndéem si yàlla si dee di Fallou Sall ak kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Yéenekaay bi nañu kàddoom yu mujj mi ngi ci journal bi. Journal beneen bu xëyee mbir mu yéeme te doy waar moo di Les Échos. Benn xale bu jigéen moo fa soode jabari magam, ndax nee na jabari mag ji day njaaloo. Bu mag ji génnee, xale bu jigéen bi dafa daan indi beneen góor ci néeg bi. Yëf yi dem ba soof ko, mënatu ko muñ, tax mu baxal spaghetti ba mu bax sotti ko ko.
Waaw turandoo karo bu baax. Nu.